Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Souhaïbou Mané soose bi la ñu seet si, muy doomu Casamance waaye di jàmbaar, jàngee fa nga xamante ni moom mooy Daaru Muxti, muy soose di borom xam-xam. Gis ngeen émission mujj bi passé, wax na ba jooy ba tuur xéewal. Li ko waral mooy li ko mel ci dëkk bi bëri na, waaye ñi nga xamante ni dañuy sàggane ñaan Yàlla bokk na ci li nga xamante ni métti woon na ko. Tey danañ seq ak moom waxtaan wu yaatu, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Souhaïbou, ñoo ngay ziare.
Delloo ziar dégg, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man la. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi ndokkeel ñëpp, yéen a ñaanal xalifatul am Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ko wér lool, te Yàlla barkeel yëngu yi, barkeel dal yi, Yàlla def Sénégal jàmm guddaw ci barke Yonent bi, barke Xaadim.
Sëñ bi, tey bëgg naa ñu seq waxtaan wu yaatu, bëgg naa ñu seq waxtaan woo xamante ni njariñ moo koy lal ak ngëneel. Mais dama gis nga nekk sëriñ boo xamante ni saa su nekk gàllaaji cosaan ngay jëfandikoo. Sëñ bi, tey gis naa la nga tiim li nga xamante ni moom mooy ñebbe. Ñebbe nag dañ koy lekk, waaye ñebbe ji dend ak li nga xamante ni moom mooy dëj. Nga jël dëgg yi teg ko ci li nga xamante ni mooy këyit bu weex. Sëñ bi, lii bëggoon naa xam ban secret la ba tax nga jël dëgg yi teg ko sa wet.
Waaye la kulli leen dégg, xam nga ñun moom damay wax ne njëriñ rek moo ñu tax di génn ci média yi. Bu dul woon loolu lañ toog suñu kër, duñu tee li ñu war a am. Li ñu Yàlla nar a wërsëgal, Yàlla dañu ko jox. Waaye nit ki moom, li la Yàlla dimbalee, war nga cee dimbale say moromi jàmm. Moo tax lépp loo xam ne da ngay gis ni ñaaree nit ñi bari nañ li ñu koy jàmbat rek, yoon la saa su ne nga koy génnee. Donte sax am na ci yoo xam ne sax du lu ñu war a génne, waaye jamono moo koy laaj. Waaw, parce que lu ci mel ni wàllu rab sonal na nit ñi, sonal boo xam ne jéggi na dayoo. Waaw, baraa na ñoo xam ne toog nañ mënuñ toog ci sëy, ñoo xam ne mënuñoo dégg alxayri, dégg nga, ñoo xam ne mënuñoo jàmmoo kenn, muy ci góor ci jigéen, dégg nga, ñoo xam ne mënuñoo am doom, dégg nga, ñoo xam ne foo leen fekk seen xol day tàng, mënuñoo jiboo kenn, dégg nga, ñoo xam ne dem nañ ba seen jëmm yi dafay soppeeku sax, dégg nga, fu ñu dem nit ñi duñ leen jublu, dégg nga, fu ñu dem dañuy yomb di am coow, di am problème, dégg nga, te dara warul ko lu rab, dégg nga. Da ngay gis koo xam ne day taaru lool ba mel na mu war a mel, waaye toujours da ngay gis ni kenn du ko jël, wala ku ñëw bëgg a jël rek day dem ba ci yàgg mu daw génn, du xam lu ko génne, fekk loolu koy waral mbiri rab. Comme nag rab dafa bëri li muy gàllankoor nit ñi, ay magum jëm mu leen di sawloo lal, dégg nga, góor ñoo xam ne sëy nañ nangami at mënuñoo am doom, ba nit ñi sax yaakaar nañoo ngem bu galas, fekk ñu ngi seen ngóora, ñu ngi jot seen li ñu war a jot, waaye saa bu ñu jaxasoog seen soxna rek, rab bi ci boppam da yàq mën bi ba nga xam ne li war a indi doom du ko am. Ña ëmb it, dégg nga, fu ñu ëmbee ba yaakaar ne doom war naa mën a juddu, dégg nga, te doom lu am solo la ci doomu aadama, ndax yonent bi dane faqir dëgg buñ koy wax mooy ku dund ba dee te amul doom. Kon lu am solo la pour nit ki am ko. Am jabar war na ci mukallaf bu ne, dégg nga. Am jëkkër war na ci jigéen goo xam ne toll nga ci am borom kër bu ne, dégg nga, ndax loolu sag la ci ay waajur, te dégg nga, warteef la it ci doomu aadama bi. Parce que doomu aadama bi lu mu bon bon bon, war nga ñaan Yàlla saa su ne boo dundee bàyyi am fi njaboot, dégg nga, am nañ ci farata Yàlla, sunnas Muhammad, am nañ am gu war ëllëg boo fi jógee ñu mën la di la mën di la ñaanal, wala ñu leen di xool seen xel di dellu si ci sa jëmm. Dégg nga, kon loolu li koy gàllankoor moom lañ indi li koy saafara. Ñebbe gi ak dëgg gi mbir la loo xam ne képp koo xam ne da nga amee rab mu sonal la, wala yàgg laa topp, wala indil la gàllankoor ci yi ma wax, dégg nga, dafay ànd ak saafara. Lim la ci ñebbe du dañ koo teg nii rek, waaye lim la. Waaw, lim la boo xam ne moo tolloog li mu dëgg yi, moo tolloog li mu laay bi nga xam ne moom la ñuy bind tamit, dégg nga. Bu ko defee mu doon saafara, moom ngay toggee ñebbe gi. Boo ko toggee ba mu ñor, du doon ñebbe goo xam ne dafay tas. Ñebbe doom bu wow bi lay doon. Waaw, déedéet, maanaam ñebbe xam nga dafa am ñoo xam ne mënuñ koo togg. Am ñoo xam ne nañ koy togg mu poto poto. Am ñoo xam ne nañ koy togg nga xam ne da nga gis ne ñebbe bi tasut.
Pour nga mën di càpp ci dëgg yi, dégg nga, di càpp ci ñebbe ji. Parce que benn dëgg bu ci nekk da ngay càpp benn ñebbe, nga sax ko yow sa bopp, nga lekk ko. Boo ko lekkee ba mu àgg, ñeex bi ci jëm boppam, moom ngay jël yokk ci ndox sangoo ko. Loolu moo lay jëriñ. Keroog lay tàggale ko rab ceew. Dëgg yi nga jël ko, nga gas ko, nga suul ko. Am nañ ci beneen yoon boo xam ne ci wàllu cat, koo xam ne cat dala dugg.
Cat.
Waaw, koo xam ne cat dala dugg, dégg nga, boobu puso lay doon, puso ak ñebbe. Nangam ci puso ak ñebbe ak saafara ci, nga togg ko ba mu ñor. Boo ko toggee, lekk ñebbe ji, jël puso bi takk ko, di ko def fi ngay fanaan. Dégg nga? Boo xam koo xam ne cat dala dugg ba nga xam ne, parce que cat am na nu muy duggee nit. Daanaka pour dindi ko dafay jafe. Waaw, loolu nag boo ko lekkee nag, dégg nga, cat bu la duggoon day dañ. Waaw.
Cat bu duggee nit ki, nit ki nan la mën a def ba xam ne cat da koo dugg?
Waaw, cat bu duggee nit ki, da ngay gis ni nit ki lu mu laal rek gàllankoor day am. Boo jëndoon oto léegi nga gis mu def choc. Dégg nga, wala am lu fa jaar ramassé ko. Wala nga tabax sa kër ba nit ñi di ko yëg, mu jékki ji lépp mab. Dégg nga, wala nga ubbi place léegi mu daanu. Dégg nga, wala sax atta nga am soxna sax nga am, da ngay gis koo xam ne day am gàllankoor soxna. Da ngay gis koo léewtool ba dara desul takk, boo ko takkee da ngay jékki-jékki sëy ba yàqu. Te kenn du xam du ko waral, fekk cat la boo xam ne moo topp nit ki. Dégg nga, gis koo xam ne dafa nekk ci buntu am toll ci buntu ndawam. Nekk di réaliser, taxawal ay yëfam yëpp, dégg nga, bañ jàpp ne kii nii kat mu ngi ci aw yoon. Mu jékki-jékki affaire dog, nga jékki-jékki mu dee dee bu gaaw boo xam ne day feebar 2 fan wala benn fan, ñu ne bopp bi méttee ko jàppoon wala tension wàcc ci kawam, mu jékki-jékki dee, yi fi dog fa. Da ngay gis ne kii cat la. Wala koo xam ne daa am ba jéggi dayo, nga gis mu def benn accident bu doy waar, comme am na koo xam ne bëgguñ tudd turam. Gis nga ku ne xamoon ni ñu ko doon tuddee. Rajo yi foo toll, woykat yeeg ku nekk nga ko doon tudd. Dégg nga, muy def teraanga, di def, di ko def fu ne. Ci saayir si ak ci diine ji. Fu ne da ko daan def. Waaye loo ci gis, da nga jékki-jékki gis rek gàllankoor daanu ci kawam. Mu def accident boo xam ne ca la jóge, daanaka mel ni dafa xaw a fayale wàllu am-amam. Du ma ne am amam lépp dafa fay, waaye dafa mel ni dafa xaw a. Waaw, da koo giimal. Loolu bokk na ci xeeti cat. Waaw.
Cat lu garaaw la.
Waaw, cat lu yéeme yéeme loo xam ne bu ñu ko doon topp tey di ko wax mën nañ fee fanaan. Am na sax barki dem ma Njaay ku ma gis ci seen site bi. Xam nga dama xamul dafa jàngul lasaraar, wala dafa laajtewul, wala dafa bëgg wax nii rek di wax. Man damaa yaakaar ne dégg na ku sëriñ bu dem ba xamee woo luy cat ak gaaf, kooku bu yeboo nga bàyyi mbiru sëriñ. Te gis naa ko mu toog di wax naan cat amul, gaafa am. Ma ne ah waa kii xanaa amul ay mbokk, wala kii moom li muy wax ndax dafa naan ay per wala lu xew. Ndax cat ku ne xam ne cat ni mu amee. Laa wen yakadu lazina kafaru lu ko indi. Ah, maa ngi koy laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ñaari sëtam yi di Ousseynou ak Assane da leen daan ñaanal sama borom musal leen ci cat, ba nit ñi dañ daan jàpp ne cat da xanaa jëmm la joo xam ne dafay topp nit ñi di daw dugg ci ñoom. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu suñu yaakaar dafa wax ne dee leen mus ci cat, ndax cat day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Cat day topp ci biir bàmmeel ba ci biir bàmmeelam mooy lan? Nit koo xam ne day doon nit ku baax, doon nitu Yàlla, mu faatu ñu denc ko ci barab, da ngay gis nit ñi di ñëw siyaare barabam sax duñ ko ñaanal Yàlla. Loolu du cat. Ah, nit baax lool, jël doom yi awale leen fa mu leen war a awal, mu jóge fi ñëpp xam ne kii ku baax la, doom yi jël jàdd gauche di naan sàngara wala di dëkk ci bu dee jigéen ñi ñuy cagatu, bu dee góor ñi ña ngay naan sàngara wala ña ngay tux yàmba wala ña ngay jaay yàmba. Pourtant ñëpp xam ne ñii kat seen bàyyi ku nit ku baax la woon, ku sell la woon, nitu lislaam la woon, nit ku jël seen doom jaarale leen ci aw yoon la. Loolu du cat. Gaaf nag day dal nit. Ma wax la ko tey, gaaf lu loo xam ne nattu la boo xam ne dafay dugg doomu aadama. Ku mu nekk ci moom nag, képp ku la nga moom mën na laa gàllankoor. Day dal jigéen di dal góor. Moo waral léeg-léeg nga gis góor goo xam ne dafa yor jabar, ñu ne la jabaram ji dafa am gaaf. Waaw, léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne dafa am nu muy doxee. Mag ñi bu njëkk boo demee ci dëkk àll yi, da ngay gis dañuy xool jigéen muy dox di karas karas yi. Maanaam tànk yi da ngay gis ne du ko loolu du ko buy dox.
Foo toll da ngay dégg ne ma ngay karas karas yi.
Day bale rek mu jàll.
Day bale muy dem, wala buy dox nga gis muy pënd jóg.
Wala muy coos.
Muy wala kuy cees, merci beaucoup. Wala kuy coos, ñu ne lii gaaf la. Xam kon kooku sori nag cat.
Wala nga jub jigéen nii mu jël loxo yanu ko.
Yanu ko, ñu ne la kii kat bu laal ndax dafa am gaaf. Léegi mag ñi nag léeg-léeg ñu dugg ci koo xam ne dem nañ ba xam ne am na gaaf, ñu xool nañ ci mujjee ba ci mala yi dañuy am gaaf. Waaw, fas day am gaaf, fas da nga koy am xool ko xam ne fas bi dafa am ci melo, maanaam ay système yoo xam ne da nga koy gis ci moom xam ne kii dafa am gaaf. Ni ngay xoolee léeg-léeg nit mu ñëw toog seetaloo ko, defoo ko dara, nga xool ko, xool ci jëmmam ji mu am geste yu muy def wala melo yu muy def yu wane lu lay tettal ni kii rab sàngam la am. Kon kooku bu demee ba naan ay cat amul, gaaf amul, nit ñi nañu delloo seen xel te yeewu xam ne kooku ku war a moytu, ku mat a moytu la, koo xam ne xamul la sara, xamul ñaan Yàlla, kuy dem na nga ko teggi. Loolu laa ci am lu ma ci wax.
Sëñ Soye bi, gis naa nga yor ndomba goo xamante ni ndomba gu ñuul kukk la, am petaaw, mais ndomba gi li ma jaaxal mooy dafa tooy tooy xëpp daal la def.
Waaw, mooy li may wax rek, dégg lii njëriñ. Njëriñ moom ku ko am war nga koo baaxee képp koo xam ne jaamu Yàlla la. Dégg nga, lii ndomb bu yéeme yéeme la. Ndomb bi bu ma neexee ma ne dafay dund. Waaw, parce que dañ koy nandal, parce que ndomb bi ndomb buy dem la.
Buy dem la.
Waaw, dafay dem. Xam nga léeg-léeg nga dégg ku la ne man kat sëñ diw joxoon na ma téere sàngam. Waaye téere bi day mel ni day dem.
Day Day dem, waaw.
Day dem. Waaw, maanaam dafa am noo koy sàggane, day jéggi nga ne mes. Ndomb bi da cee bokk. Ndomb bi li koy tax a ne mes. Maanaam boo ko tekkee da ngaa war a teg dara ci kawam.
Ok.
Comme yére wala loo ko muuree.
Waaw, da nga koy
Waaw, moo koy tey dem. Loolu boo koy teg rek da ngay jéggi gis mu seey. Képp koo xam ne bañ ngaa dugg kaso. Bañ ñu kort la. Bañ ñu jàppale ci liggéey. Yaa ngi dégg? Bañ ko la yàq ci liggéey. Bañ ñu naawtal la. Dégg nga?
Waaw.
Yaa ngi may dégg de. Bu dee fii boo xoolee téere bi, xaaral ma teg ni ci gaw yi da nga gis ñaari téere dañu ànd ak moom. Bu dee lii bayre la. Gis nga ni mu tooyee nii.
Waaw.
Dañ ko nandalee lem. Lii ci kaw ne dañ koo nandalee parfum. Boo ko takkee ak diir saa su ne ak diir da nga koy nandal parfum. Parfum bi nag du ma ko tudd fii. Comme ma koy jox daanaa la wax parfum bi nga xam ne toujours saa boo toogee ak diir rek moom nga koy nandalee. Dara mënu koo yàq daal lu dul loolu, dara mënu koo yàq lu dul lii ma la wax.
Ci lu muy dox.
Waaw, mooy li ma la wax léegi. Koo xam ne da ngaa bañ a dugg kaso. Ku bañ ñu korte jàpp la. Ku bañ ñu yàq la ci liggéey. Ku bañ ñu naawtal la. Dégg nga, ku bëgg bayre itam lii mu ngi ci.
Mu ngi ci.
Boo ko tëjee.
Kon ndomba gi njafaan la.
Mu ngoog, njafaan la bokk ci gàttal. Njafaan la, ndomb gu yéeme yéeme mu ngi ci. Am na loo xam, am na ci bëri yoo xam ne mu ngi ci ndomb bi. Ñemee moo ko wax fii ci média parce que daf ci am secret yoo xam ne da ngay ishaara rek. Wala da ngay mën a wax loo xam ne day xel da koy mën a nag wala du diis ci bopp ñenn ñi. Dégg nga wax ko. Li ci des nag xëy na boo jokkoo ak nit ki ci nga koy eggale. Waaw.
Sëñ Soye bu tey man dama fee.
Jamono dafa yàqu te nit ñi ay saay-saay lañ.
Dama fee gis ba tey xeet yi sunguf yoo xamante ni man sunguf si daf maa yem ndax xonq gu mu xonq ba pare boo ko gisee ni sa xel day dem ci kaani parce que ni mu xonqee.
Gis nga sunguf si mooy toujours li may wax rek, dégg ñun lépp la ñu indi rek. Dégg nga, xool ko nii, lépp la ñu indi rek njëriñal jaamu Yàlla yi la. Dégg nga wax ji. Ñun boo xoolee ute nañoo ak sëriñ su bëri, duñ ne ñu ute nañoo ak sëriñ sëpp de, waaye ute nañoo ak sëriñ su bëri parce que li ngay gis ñu koy génne doo ci gis kenn ci ñoom koo xam ne dana ko génne. Parce que ñun yoruñ yëfu gone. Yëfu mag lañ yor te toujours suñu gëstu yemale wuñ ko ci liñ yor. Yemale wuñ ko ci liñ am rek. Déedéet. Toujours ñu ngi gëstu loo xam ne bu ñu ko joxee nit rek mu jëriñ ko. Lii ni nga koy gisee nii.
Waaw.
Ñaari xeeti mbir la.
Waaw.
Ab xob la ak beneen mbir. Dégg nga, moom lañ liggéey ak ay jat yuñ ci def. Dégg nga, ba ñu weer ko. Ba mu wow ñu dëbb ko mu indi sunguf bi. Li lay wax yéeme yéeme lii, képp koo xam ne da ngaa yor kayit boo xam ne da nga koy lijjanti. Moo xam kayit bu mu mën a doon.
Moo xam kayitu séjour la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, moo xam kayit la ci entreprise. Dégg nga, kayit bu mu mën a doon rek.
Waaw.
Nga koy lijjanti mu dëgër. Bu ma la joxee kii nga sangoo ko, sama borom dina ko jàppandal. Li gën a yéeme ci lii, doo ko sangu ci waxtu leer. Waxtu lëndëm nga koy sangoo.
Waxtu lëndëm.
Waaw, masalan nisfu layli. Dégg nga, wala ñu jëm fajar balaa jant bi fenk.
Allahu akbar.
Lu loolu doo ko sangoo. Dégg nga, te lépp lu mu fekkoon sa yaram ci luy gàllankoor da koy dindi. Moom sunguf bi, waaw.
Kon sunguf bu am solo la te sunguf bu yéeme la. Sëñ bi, tey bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ba tey li nga xamante ni njariñ la, muy njariñal lan moo gën a gaaw ci secret këyit. Këyit ku nekk bitim réew bëgg a ñibbisi wala koo xamante ni daa nekk fii bëgg a dem.
Waaw, kayit mooy li ma la wax bii ma la wax nii. Lu gaaw la ci kayit, kayit bu mu mën a doon. Am na ci beneen boo xam ne yàgg naa di ko liggéey. Ñi ne Amérique, nekk Angleterre. Ñii may xam nañ seen bopp. Rawatina sama mbokk Gambien yi ak Gambien yi. Ñoom maa ngi leen nuyu di leen ziar parce que dama ci am ay nit yoo xam ne macha Allah tabarkallah. Dégg nga, boobu la ñuy defee ci wàllu mooy ànd ak timbre yi. Wala kayit boo xam ne mës nañ koo signé ci dëkk bi. Loolu ñi ma xam ñu ci bëri ci ñi ma yàgg di jokkoo ak ñoom ci wàllu woowu, buñ ko déggee xam nañ carrément suñu soxna li muy wax nii am na liggéey boobu da koy liggéey tey lu gaaw la ci kayit. 7 fan nga koy sangoo, doo ko sangoo 7 fan mukk ñu toog ci weer woowu te amoo ci kayit. Mënta nekk. Bii ma wax tamit lu gaaw la ci kayit. Koo xam ne yaa ngi liggéey kayit bu mu mën a doon muy dëgër, waaye bu jëm mel ni lu jëm ci wàllu kayitu séjour. Dégg nga.
Waaw.
Ko képp koo xam da ngaa nekk génn biti.
Waaw.
Biti bu mu mën a doon, moo xam Afrique du Sud la, dégg nga, moo xam Italie la, moo xam ci réew Europe bi, moo xam ci réew Amérique, dégg nga, moo xam ci réew asiatique yi, dégg nga, foo ci nekk nga bëgg kayit di ko lijjanti. Am na loo xam ne bu mu la ko joxee mooy ànd ak timbre yi. Timbre da nga koy lakk ba mu doon doom, wala kayit boo xam ne signé nañ ko ci dëkk boobu nga boole ko ak moom. Dégg nga, doo ko sangoo 7 fan, weer woo nga toog ci te woowuñ la ne la kaay sa kayit génn, mënta nekk. Waaw.
Tey jii bu dee jigéen goo xamante ni dafa bëgg jëkkër, andi nga ci ay leeral yu am solo sànq, dugg ci li nga xamante ni mooy rab, mais am na ñoo xamante ni seen jëkkër dañuy nekk ak ñoom, mais day bëri safara, day bëri tàngoor. Kon jigéen ñooñu faaw ñu jàppale leen ci wàllum nopp. Lan moo gën a gaaw ci nopp diggante góor ak ki nga xamante ni mooy ku jigéen?
Waa, nopp moom am naa ci yu gaaw a gaaw yoo xam ne yu jéggi dayoo. Nopp nag dégg yàgg naa ko fee wax, bëri na ay façon yu façon yu dul jeex, dégg nga, waaye daf ci am nopp yoo xam ne mu ngi dagan ci ñiy sëy, maam ñaar ñuy sëy.
Waaw.
Am naa ci nopp yoo xam ne dafay ànd ak lem, sunguf lay doon, dégg nga, lem nga koy booleel. Bu dee góor nga diw ko sa awra, sa sàkkara. Bu dee jigéen nga diw ko sa biir pëy. Gis nga bu ngeen jaxasoo, kooku mbindeef mënu leen tàqale.
Waaw.
Te fu mu génnee, fu mu mën a dem, xelam ci yow rek lay ne. Te loolu ñu naan loxo bu dëgër ci moom, loo ko laaj mu jox la, loo ko wax it da ciy diisoo ak yow, da ciy ànd ak yow. Dégg nga, bu dee jigéen it ba tey am naa ci boo xam ne dañ koy takk ci fer wala ci bopp.
Ah non.
Ah waaw, moo noob koo xam ne jëkkër ak jabar lañ laa wax de.
Waaw.
Waaw, dañ koy takk ci fer wala ci bopp. Wala bii ma la wax nga xam ne bu dee góor la, nga am sa jabar nga xam ne bëgg nga ko lool, te boo sañoon du ngeen tàggal ko, te boo sañoon mu am cofeel ci yow lool, looy diw sa sàkkara. Yaa ngi dégg, loo xam ne sunguf la, lem lay àndal, nga boole ko moom diw ko sa sàkkara. Boo jaxasee ak moom de, boo jaxasee ak moom laa la wax, cofeel du jóge ci moom mukk jëm ci yow. Waaw, da lay bëgg-bëgg bu jéggi dayoo boo xam ne ci loo ko woo ci loolu lay ànd ak yow. Dégg nga, bu dee jigéen bi it kazalika. Waaw, sa jëkkër jooju dootul xool kenn ku ma yow, te dara mun leen tàqale. Waaw, am na ci beneen noob boo xam ne tey jii da ngaa bëgg, da ngaa am sa soxna koo xam ne takkoo ko, nga bëgg ko jabar, te boo sañoon doo rëcc mu doon sa jabar. Am na loo xam ne dama la ko jox nga sangoo ko. Wallahi billahi wallahi taalahi billahi lazi laa ilaha illa huwa, giñ naa ci màgg Sëñ Tuubaa, doo ko sangoo mukk te kooku du doon sa jabar. Ak boole la bu gaaw ci ñaar ñoo xam ne bëggante nañ laa wax de. Waxuma nag nga for jékki-jékki gis kenn fee nekkee kee laa bëgg. Nangam nangam, boo sañoon mu doon sama jabar. Déedéet, ñaar ñoo xam ne bëggante ngeen te bëggoo ngoro gi dagg.
Boo ñëwee mën naa la jox loo xam ne boo ko sangoo doo ko sangoo mukk, te kooku doon sa jabar laa wax, waaw.
Ah, tey jii su ma ne la ku mel ne Ousmane Sonko, gis nga saa su nekk ci politique bu la nekk, gis nañ fan yi ci ginnaaw moom ak Barthélémy Dias demoon nañ di wuyu ji, waaye ba nga demee bañ demee ba toll fa nga xamante ni moom mooy Medina, gis nañ kii di Bamba Fall mel ni lu leen dogaalee. Te Bamba bu njëkk dafa mel ni ci opposant yi la àndaloon, mais léegi dafa mel ni ci état bi la féetee. Sëñ bi, politique tamit lu garaaw la. Ñenn ñi nee nañu warante la, ñenn ñi ne politique nekkul mbirum dëgg.
Ah, politique wax naa ko fi keroog, nee naa politique ñii mooy loolu. La Yàlla xam ne man dama ne woon sax du ma ci waxati, ndax nii daal xam naa ne daal nit ñi daal ñoo war a yeewu. Nekk nit, ay nit njaay. Xam ne ñii nii gis nga façon bi doxale, xam nga yu ñàkk fayda yooyu. Ay nit di romb ñu woo leen nga nekk di leen dogaale, di leen kar pour lan? Di kar nit ñi mel ni ku mandi pour lan? Ah. Te daanaka liñ fi nekkee ñëpp xam nañ ko. Ah, liñ fi nekkee ñëpp xam nañ ko. Man li ma ci xam ci ay preuve kenn xamul nu mu toll. Ah, lu bon rek, lu bon. Ah, liñ fi nekkee kenn xamu ko. Ah, njaaloo lañ fi nekkee ak def na ko su noonu. Waaw, ñu mel noonu nag am na yenn doxalin yoo buñ ko doxalee bu mu bett kenn. Waaw, dafa am ñoo xam ne jikko yeneen Yàlla nattoo ñu yor ko, luñ mën a def bu mu bett kenn. Waaw, waaye nag bu pënd bi wëree ñëpp dañ xam du dëgg. Ah, nit nag koo xam ne Yàlla taal na ko ba noppi, wala Yàlla ne dina am maqaamam bii, amul benn mbindeefu Yàlla laa wax boo xam ne mën ngaa dindi loolu, mënta nekk. Waaw, Yàlla bu xasee ba tamponel nit ni kii kat def naa ko ci xoolu sama jaam yi, amul kenn koo xam ne am nga maqaam mën a fay loolu. Man daal li may wax Sénégal yi, wax ñi nga xam ne bu élection jotee ñu dem di voté ji, lii nañ ci def jàngat. Waaw, xam ñoo xam ne démb dañ fi xas waa nguur, bu subaa nga dégg la ñu tàgg waa nguur. Dégg nga, bu tayee ñi xas say ñoom lañu àndaloon, bu subaa ñu ne ñooñu duñ ñu baax, ay doomi xaram lañ. Dégg nga wax ji? Te nit nag sa waxu démb la sëñ Blaat doon wax, sa waxu démb ak sa waxu tey bu wutee, ku jar ragal ngi noonu, ku jara moytoo ngi noonu, ku jara bañ a bàyyi xel ay waxam ngi noonu. Am na ñoo xam ne nag jëmuñ fenn, ku ñëw nax leen, ku ñëw ànd ak ñoom. Mu ngi noonu.
Bëri na. Sëñ Souhaïbou, tey jii bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy jaaro. Soo nee jaaro, xel yëpp dem ci Souleymane, waaye jaaro nekk loo xamante ni tey boo duggee ci dëkk naar yi, naar yi mën nañoo bañ a takk, mën nañoo bañ a sangu, mën nañoo bañ a naan, mais jaaro bokk na ci li nga xamante ni dañ koo favori. Naar boo gis ma nga ko takk. Kon secret bu jaaro tey bëgg naa ñu dugg ci andi ci ay leer.
Waaw, li kulli nga ala kulli haalin dégg daaj jaaro dafa doon loo xam ne lu yàgg-yàgg ci yonent yi alayhimu salaam ba sunu wàllu yi ba jëmmi tey ji. Yonent yi ci bëri ci yonent yi, sama borom subhaanahu wa taala daan na leen jox pouvoir yoo xam ne ci lañ daan def seen moojisa yi ci jaaro. Souleymane daan takk jaaro, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan takk jaaro. Ak bi ma takk yonent bi baaxoo nañ xamee ko ci loxoom. Dégg nga, ak ñu bëri ba ci ñi ko uutu, dégg nga, wëli yu bëri, dégg nga, daan nañ ko takk. Jaaro nag làmboo secret yu bare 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 bare, ndax yonent Yàlla Suleymaan ku ne xam na ne jaaro bi ko Yàlla joxoon mu ko daan takk, daanaka mujisa yi mu daan def yëpp ci jaaro boobu ci la ko Yàlla daan may mu daan am doole boobu. Ni nga xam ne yonent Yàlla Muusa ci yatam ba la daan yor daan ci def mujisa yam ci daan def. Ñun nag sunuy jaaro, façon jaaro yi wax nañ ko, waxati ko, waxati ko. Tappale yi gaa yi nekk ci jaaro yi, ñun bokkul ak ñun. Boo seetloo bu baax, jaaro boo gis ma takk, boo ko xoolee di nga ko xoolaat, xam ne am na différence ak lii gaa yi di takk. Bu dee nag comme li ñuy wax jaaro ak nga xam ne dafa gën a siiwee nii, ma wane ko nii. Ci ñu koy takk nga gis internet bi ñu nekk di wane jaaro naan ay fayros laa yor ak nangam laa yor, te fekk ñoom ñuy wax loolu xamuñ sax per bi lu mu doon. Ndax baraana bu dee ci internet bi genn wàll jaaro yi may gis yëpp Gars yi di ko joxe mu am per, wallahi wal kitaabi, ay peme la. Te peme boo génnee ci marché bi 1000 francs lay jar. Ma wax la ko tey. Dégg nga, bu dee nii nag jaaro ak la, ak luy dund la. Dégg nga, ak daf ci bëri couleur yi ni mu utee, ni tabian doomu aadama yi utee, noonu la couleur yi jaaro yi am nu muy defee ci doomu aadama bi. Dañ koy jël génnee sa biddéew, sa burju, xool sa tabian, dégg nga, méngale ko jaaro bi. Maanaam ci code couleur yi, jaaro boo xam ne moom méngoo sa mbir. Liy doxal sa mbir pour sa mbir di mën a yëkkatiku. Dégg nga, ci kaw. Bu ko defee ñun bu ñu amee jaaro bi, yaa ngi dégg, duñ tëb rek jël jaaro bi, jël per bi yóbbu ko ci dëgg bi, déedéet, dañ koy laablu. Dañuy ut suuf boo xam ne suuf géej goo xam ne maanaam suuf si laalul jant, mooy suuf si nekk ci biir géej gi. La ñuy ut lu ñu utal ñu ko, moom la ñuy jël laabale ko jaaro bi ak ndoxu zam-zam. Dégg nga, wala ndoxu aynu mbaa ndoxu teen. Buñ ko laabalee ba pare, mën koo jël xool niñ ko defalee jaaro. Waaye ci nii ma waxee noonu la ñuy def, xool code bi nga xam ne couleur bi may nga sa tabia, mooy sa nature. Dégg nga, ak si ni joom mën laa jox jaaro bi. Amul kenn koo xam ne da nga ko takk nga dellu ginnaaw, amul. Amul kenn koo xam ne da ngay yëngu ne ma sëñ bi fii ma yëngu kat, jaaro bi ba ma ko takkee ba léegi damaa dellu ginnaaw, sama liggéey avancé wul, wala sama liggéey aw ma fi niveau bu kawe, amul. Dégg nga, jaaro bi noonu lañ koy liggéeyee. Waaw.
Lu am solo la, sëñ Souhaïbou, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, xanaa di leen gërëm, di ñaan Yàlla saxal jàmm, saxal ko ci réew mi. Te it nit ñi nañu ànd ak seen xel yi. Fi ñuy dem nañ ko xam. Dégg nga, xel naal boo ko saa boo ko jiitalee, kuy nax dana romb. Waaw, du ma ne duñ la fiir de, waaye du yomb. Nit ñi nañu ànd ak seen xel yi, moo xam ci sëriñ si, moo xam ci politique bi, moo xam ci mbiru àdduna. Ndax dëkk bi dafa yàqu léegi. Àdduna yàqu na, imaan yi dëgërtul, nit ñi ut jaral na leen lu ne. Waaw, am jaral na leen sax ñu am seen doom rey ko, jaral na leen ñoom seen yaay rey ko, am na ñoom tëddee seen waajur yi sax am jaral na leen ko. Barke Sëñ Tuubaa. Nit ñi nañu moytu te bàyyi xel tey muslu. Surtout maa ngi waxaat encore une fois, doomu aadama yi, jamono yi istighfar, jamono ji lañ ko gën a soxla. Na nit ñi di bëri li ñuy tuub seen borom. Lépp dog bu ñu xam ci istighfar nañ di ko jàng. Dégg nga, imma ñoo xam ne seen sëriñ yi bind nañ ay xasida. Ku ci mel ne ñun Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, képp koo xam ne taxmiis mu ngi mel ne xasida bi may di ko jàng bis bu set, boo ko mënee di ko jàng, nga koy jàng, ndax tawassul ci nekk yëpp ay tuub la. Dégg nga, te damay wax ne tuub képp ku ko dëkkee, Yàlla jégal la, ndax bari bàkkaar danay waral nit a ngi toog mbiram yëpp dëgër, ñu dàq ko ci liggéeyam, alalam ji moon yàqu, fekk bëri bàkkaar ko waral. Yàlla bépp doomu aadama bu ci ne lay sa wërsëg, Yàlla programme ko ceew. Damay wax ne ku gàllankooru, koo xam ne da ngaa tëju wala nga umu wala ñu liggéey la, feeg loolu mu ngi dañ ci yow, la war a ñëw di rot ci yow. Moo ke bëri bàkkaar ñoo yam. Nit ki booy bëri bàkkaar, booy beesal sa diggante ak sa borom di ko tuubal, bu faree bàkkaar yi nga gis ay buntu di ubbeeku. Kon nit ñi bëri tuub, jamono ji la ko gën a soxla, ndax tooñ dafa yomb jamono ji. Nit a ngi jël bëtam di ko teg ci loo xam ne dafa ram. Nit a ngi dugg ci internet bi wax lu mu war ta wax. Nit a ngi dugg ci internet gis lu mu war ta gis. Dégg nga, nit a ngi tooñ nit sax te du ko yëg. Kon na nit ñi di bëri tuub. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njëriñ, dégg ngeen waxtaan ni mu àndee ngëneel. Ñu seqoon kook Serigne Souhaïbou Mané, le grand marabout socé, muy jàmbaar di borom xam-xam, di ko Yàlla may ci wàllum ñaan. Ay ci numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp koo xamante ni woote nga ci rek di nga jot sëriñ bi. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.